Mag di masawu ñëpp daal ci liggéey bi nga xam ne yéen a ko doon liggéey pour askan bi yëpp tamit mën a jëriñu, ñu mëntoon a ñëw ñëpp mën a seetaan. Waaye arab yi dañuy wax ne kullu taaxiira fiihaa xayr, lu yéex lu nekk rek ay ngëneel mu ci kanam. Bismillah, lu yéex lu nekk rek ay ngëneel mu ngi ci kanam. Bon, loolu rek lañ jàpp te bu gis climat bi ñu demee, yaakaar naa daal Yàlla lu gën rek lay def. Sëñ bi nag bu ñuy Niger te yaa ci Niamey, Niger mooy Niamey. Ku nekk xam na ne dëkk boobu dëkk Mawlana Cheikh Islam la. Dañuy wax Nigéria rek, waaye foofu la fay taalibe Baay nekk Nigéria sax, ndax fa la Seyda Fatiha nekk, fa la Seyda Oumou Khayri nekk, fa la mboolem muqaddam yi Baay yu mag yi nekk. Man de damay yaakaar ne ba waa Niger dinañ ko bàyyi mu ñëw suba, ndax jumaa ji rek xam na ne ku nekk dina profité ci ngeen loolu pour mu jullee ak ñoom jumaa. Xaw ma nag, waaye nag ñu ngi koy séntu suba, di ñaan Yàlla mooy seeg jàmm. Di remercier bu baax a baax a baax Fatou Demba bi tey ci taxawaay bi nga xam ne tax def na ko, moo tax ñu jot ci aéroport bi, sëñ bi ñu koy wàcc. Muy taalibe bu dëggu koo xam ne lépp loo xam ne taalibe yi soxla nañ ko rek ak sëriñ bi soxla na ko rek, ñu ngi ci jëm kéem lay kattan. Li muy am autorisation bi ay 1 heure du matin la ko am. Loolu lay wax dëgg farlu na ci autorisation boobu tamit. Xam naa dina ko demandé wax, ndax bés bi bés yi tey jii la woon pour ñu sëñ bi wàcc fi, waaye xam naa ne dañ koy continuer ànd ak ñi nga xam ne ñooy àndandooram di jàppalante ak moom, muy Baye Niass, nga xam ne ku nekk xam na dëggoom ak mbëggeelam ci Baye. Xam naa lu des ci kàddu gi sax moom laa koy bàyyee, moom moo ko gën a mën a waxee.
Tey waaye Yàlla dogalu ko. Li ko gën a waral nag mooy kenn ku ne gis na ne sëriñ bi bu mu décollé ba ñëw ba daanaka Tombouctou, ci la avion bi dëppaat dem wàccaat Niamey pour pouvoir manque d'autorisation wu malien yi. Loolu la rek. Loolu yëpp nag li ko waral mooy comme li ñuy wax rek, fitna, guerre bi nga xamante ne bii, affaire bi nga xam ne am na Mali te mu jur li nga xamante ne bii mooy embargo bi ak yooyu, maliens yi joxuñ autorisation. Ñu ñaan aussi autorité malienne yi pour ñu maye autorisation boobu ndax sëriñ bi mën a teel a mën a ñëw. Du dëgg tey xam naa ne sëriñ bi bu jógee ci li, incha Allahu rabbi, sëgam def na ko Darfour, dina ko jiitu defaat ko fu mel ni Mali, pour que vraiment Union africaine xam ne am nañ koo xamante ni kii xalifa boo xamante ne bii doomi Afrique boo xam ne doomi Sénégal yoo xam ne doomi Mawlana Cheikh Ibrahim, moom rek moo mun a indi jàmm. Amul sax masawu taalibe yi, parce que moom sëriñ la ñuy masawu ndax coono yi nga xam ne gis nañ ne daj na ko, moom la ñuy masawu wàll, ndax mu nga fi mu ne nii ci aéroport foofu. Ñu ngi xaar nag du dëgg ko mu jot autorisation, incha Allahu rabbi, comme dañ ko jàpp suba, bu subaa na mobilisation bi gën a tar, ñëpp wan ko mbëggeel, mbëggeel ci Baay nañ ko ko wan moom, ñu ñëwaat teewaat fi. Ñun nag moom, ndem moom mu ngi fi rek, buñ fi doon toog 3 weer di ko xaar, incha Allah dinañ ko toog ci di ko xaar, ànd ko ak sëti Cheikh Ibrahim yu tedd yi.